Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek kàddu yi nga xamante ne rek njiitum réew mi di président de la République Bassirou Diomaye Faye daal dina koy yëkkati nag ginnaaw bu mu demee rek foofa ca diwaan bu Paris. La mu daal di xam ne rek ci boobule rencontre moo di ne nag réewum Afrique naam sax li muy représenté ci monde bi nag bëriwul, ndax 100 boo jël rek, boo jëlee 20 yi nag ay africain lañ. Ci wàllum industrie nag ak li nga xamante ne rek moom la ñuy produire ci vaccin, boo ko xoolee 0,25 lay doon. Ci mbir bu lu mel nag dina daal faw rek ñu daal di koy yëkkati, fexe rek di defaral suñu bopp nag ay vaccin ak ay garab yoo xamante ne rek dinañu ko mën a utiliser. Ci mbir mu nu mel nag ma ngay sàkku rek ñu daal di yombalal plateforme bi, bu ko defee rek ñu yombal njaay mi ngir mën a participer bu baax nag ci li nga xamante ne rek moom mooy wérgu yaram bu sutaate yi nga xamante ne rek mi ngi faral nag di am ci biir réew mi. Moom président sénégalais bi nag daal dinay yokk rek indiwaat ay kaddu jëmale ko nag ci vaccin pôle bi nga xamante ne rek moom moo nekk ca jëm ñaajo te la muy produire nag ci dose vaccin bët bu set rek ci wàllum épidémie ak pandémie rek toll ci 300 millions de doses. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne nag nañu jéem a utiliser ñetti plateforme yi, bu ko defee rek ñu gën a mën a ñoŋal nag yëf yi, ndax nag fii ak 2040 daal bëgg na Afrique bokk ci réew yi nga xamante ne rek wala ci continent yi nga xamante ne rek dinañu produire lu toll ci 60% ci vaccin yi nga xamante ne rek dinañu ko utiliser ci biir réew mi. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy àddu rek wax ci coowal woto yi nga xamante ne rek moo doon jaaba jonge ci biir réew mi. Kii di président de la République nag dafa sàkk woon ñu daal di nangu woto yi nga xamante ne rek nguuru ko Macky Sall ñoom lañ ko joxoon. Naam sax am na ci ñoo xamante ne rek dañoo lànkoon ne rek duñu joxe yooyu les oto, waaye gendarmerie dal dinay utiliser rek dooleem, daal di nangu nag lu toll ci 50 oto yoo xamante ne rek jamono ji daal dinañu koy récupérer ba yóbbu ko fi nga xamante ne rek moom mooy ca Batrin. Ba tey ci wàllum xabaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne kii di Alioune Tine daal dina koy yëkkati. Ne na nag base militaire français yi nga xamante ne rek mi ngi ci biir réew mi ak franc CFA yi ba léegi rek day wane na rek rupture daal dinay manqué, ndax nag gis nañu rek nemmeeku nañ fi nag continuité bi nga xamante ne daal dinay am nag ca temps colonial ba nëgëni. Di kaddu kii di Alioune Tine. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.